Tey mooy suñu fukkeelu jotaay ak juróom ci suñu téere bi di Matnul Ashmawiya. Ñu ngi woon ci buntu al imaama, njiit, jiite ci wàllu julli, jiite ci wàllu julli. Ñu ngi woon ci buntu bi ba toll ci wa yustahabu taqdimu sultaani, sopp nañ jiital sultaan. Ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu imaama, comme ba muy tàmbali ni mu waxoon ni charte yi bu dajee ci kookee mooy mat imaam, mu doon góor, mu kàllaf, am xel. Yooyu ba mu ko waxee ba pare, xam atte yi, maanaam xam bu julli gi yàqoo, aaliman bima la tasixu salaatu illa bihi min qiraatin wa fiqhin, yooyu bu mu daje ci ñooñu ñëpp. Kon comme daje na ci ñooñu ñëpp nag, bu ñu fa nekkee mu ni sopp nañ nga jiital sultaan, mooy buur bi, kilifa gi, ki nga xamante ni mooy yilif dëkk bi, mooy buur bi rek. Ka ca topp nag mooy rabbul manzil, mooy borom kër gi. Bu fekkee ñoom ña nga fa, ñu jiital buur bi. Bu fa buur ba nekkul, kër gi ñu nekk, ñu jiital borom kër gi. Sumal mustajiru yuqaddamu alal malik, mu ne suma ginnaaw ba mustajiru, ki nga xamante ni moom moo luye ci kër ga, yuqaddamu, moom la ñuy jiital alal malik, ci borom kër gi. Lu tax ñu ni kooka moo ko gën a xam fu barab bi fi xibla gi féetee, moo ko gën a mën a xam fu barab yi ñuy tuur sobeek barab yu laab yi. Loolu moo tax borom kër ga nag dañ ni donte ab jaam la woon sax, ñu jiital ko, nañ ko jiital ko, mooy borom kër ga. Ka fa jiite tamit, ka fa luye tamit noonu. Borom kër ga donte jigéen la tamit, waaye bu dee jigéen moom du mën a jiite, waaye comme moo yor baat bi, mën na ni diw jiiteel, kum ca jox ndigal rek. Fii nag da cee yokk suma zaidu fil fiqhi, waaye boroom xam-xam yi moom dañ cee teg baay, abbu baaya nga fa, am na xam-xam ni ko doom amee, ñoo ko tolloole, wala baay bu ëppale ko, donte mën na koo ëppale doom ja sax, baay lañ cay teg, teg ci amu, maanaam rakki baay wala magi baay. Ndax baay moom, baay bu ndaw mook baay daanaka benn lañ. Li leen wutale mooy kii la jur, waaye ñoom mook baay ñoo bokk ku leen jur. Sa baay ak sa baay bu ndaw ñoo bokk ku leen jur, ñoo bokk lépp. Ñu daal ciy teg nag summa ginnaaw ba azahir aji dolliku fil fiqhi, ci fiq. Ginnaaw ba ñu jiital ki gën a dégg fiq. Summa ginnaaw ba azahir aji dolliku ji fil xadis yi, ci xadis. Faqih la ñuy jiital, muhaddis doore ñëw. Donte xam-xamu xadis moo ëpp ngëneel, comme ni ko borom xam-xam yi jàngalee mustalax waxee, sellalal yéene ja ta nga sàkku ci tuyaaba, ndax xam-xam yi gën a am solo ci la bokk. Mu daal di wax ni suma zaidu fil qiraa, ginnaaw ba ki nga xamante ni moo ëpp lu mu mokkal alquran, moo gën a mokkal. Ginnaaw ba nag, suma ginnaaw ba azaidu aji dollee ko ji fil ibada, ki ëpp lu muy jaamu Yàlla. Mu topp sumal musinnu, ki mag fil islam, ci lislaam. Al musinnu fil islam nag liñ ci jublu mooy ki mag, ki jiitu ci lislaam. Bu ñu juddoondoo ñoom ñëpp, bu ñu juddoo ci lislaam, ku nekk xam na ni ki mag kon mooy ki jiitu. Waaye tey bu fekkee de dañoo dugg ci lislaam, maanaam dañoo fekk, dañoo dab lislaam, ki njëkk a dugg ci lislaam la ñuy xool, waaye duñ xool ko ëppale at. Baay Moor mii am na 30 at ci lislaam, Baay Njaga mii am 40 at ci lislaam, Baay Njaga la ñuy jiital. Maanaam ki njëkk a dugg, donte Baay Njaga mi ñuy jiital, Baay Moor male moo ko mag ci misaal.
Mu daal di wax ni summa su nasabin, ginnaaw ba kii boroomu askan. Askan nag liñ ci jublu mooy askan woo xamante ni kenn xamewu leen, ku leen tudd rek seen xel dem ci mbaax, loolu lañ ci jublu, waaye du caageen ak alal ak ab juddoog yu mel noonu. Ku leen wax rek seen xel dem ci mbaax, maanaam xam ni ñii kat jomb na ñoo def nangam. Mu daal ne summa jamilul xalqi, ginnaaw ba aji rafet bind. Summa xasanul xuluqi, ginnaaw ba nag aji rafet jikko. Summa xasanul libaas, aji rafet ji ak col. Bu dee fële nag moom ki rafet bind ak ki rafet jikko, boroom xam-xam yi moom dañoo wax ni li wér mooy ki gën a rafet jikko la ñuy jiital, door cee teg ki gën a rafet yéere. Bu dee xalil yaxam bi sax niñ ko maasee, xalq ak xuluq yax bi benn la maanaam, waaye maasin wi bu ci nekk jamtal na moroomam ci bu fekkee maasuñu ko woon. Waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ni ki gën a rafet jikko la ñuy jiital, ki gën a rafet ak ki gën a rafet ak col, maanaam xalq ak xuluq, maanaam bind ak jikko laa bëgg a wax. Ki gën a rafet jikko la ñuy jiital, door cee teg ki gën a rafet ab bind. Ki gën a rafet bind nag duñ xool ni waajee, xëy na bind bi liñ ci jublu rek mooy ci wàllu cër yi jot ak yu mel noonu. Bu dee wàllu taarit xëy na ba tey mën na caa duggaale, ndax gën a rafet bind bu gën a rafet yére moo ci topp ki gën a rafet ak col. Boroom xam-xam yi noonu lañ ko toftale. Ñu daal di wax ne arwa, ginnaaw ba nag ki gën a sàmm, al wari'u ki sàmm am na, waaye am na ku ko gën a sàmm al awra. Al zahid tamit ki gën a dëddu àdduna, maanaam ki dëddu àdduna moo ci topp. Bu ko defee ñu wax ni yooyu yépp teg ci gor. Gor bu fekkee ñële ñépp ay jaam lañ, gor ga gor ba gor la ñuy jiital. Bu ci des nag comme ñoom ñëpp yem nañ ci daraja yooyu yépp nag, bu amee ñu daal di tegoo bant. Al iqra moom moo mujje. Ba tey ñaari nit buñ doon xëccoo imaama, te xëccoo gi nag rëy taxut, xëy na weer wu dee am na lu ñuy fay ci jiite gi ak yu mel noonu, waaye daal xëccoo gi moom rëy taxut. Bu boobaa dañoo wax ni ñoom ñaar dañuy tegoo bant, dañuy tegoo bant. Waaye ki koy xëccoo ngir rëy nag maa la gën wala nangam, bu kooka moom duñ ko ko jox moom. Bu ko defee boroom xam-xam yi wax ni ndax imaam bi jiite moom day yéene jiite mbooloo ngir mu am ca julli mbooloo ma wala déet, maanaam ndax bu ko yéenewul julli yi nga xamante ne dañuy wax ne bu ko yéenewutit dina baax, wuuteeg ñeent ya ñu waxoon, dana am julli mbooloo wala déet, wuute am na ci, wuute am na ci. Waaye nag dañoo wax ni dina ko am. Waaye bu fekkoon dafa julli moom dong nag, day taxaw taxawaayu imaamu raatib, du jar muy baamuwaat ci mbooloo. Waaye dañoo wax ne nag ngëneelu mbooloo moom du ko am. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Wax nañ tamit ni imaam bala ngaa kàbbar mutaabaa moom lañ gën a sopp, moo gën, ndax dafa am mutaabaa ak musaawaat ak musaawaqa ak mutaabaa, musaabaqa, musaawaat ak musaawaqa. Mutaabaa mooy sa imaam kàbbar ba pare nga kàbbar. Musaawaat mooy ngeen kàbbarandoo ci misaal. Loolu moom boo ko defee ci takbiratul ihram dañuy wax ni day yàqu. Yaag sax imaam ngeen yëkkateendoo daaneelandoo. Wax na ne nag bu ngeen yëkkateendoo mu njëkk laa daaneel, am nañu wax loolu, fekkee bu la njëkkee daaneel. Bu ngeen yëkkateendoo nga njëkk koo daaneel du baax, bu ngeen daaneelandoo du baax.
Musaabaxa nag boo ko jiitoo moom ku ne xam na ne du baax ci kàbbaru ihram, ci kàbbaru armal. Waaye lu dul kàbbaru armal ak sëlmal nag boo ko ci jiitoo, lu mel ni rukkon, sujjóot, def nga lu araam, waaye sa julli dina baax. Li nga def mën nga caa am bàkkaar, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan tere. Waaye nag dañu wax ne sa julli dina baax boo ko jiitoo ci ponk yi. Dañu wax ne nag boo ko fa jiitoo, bu la wóoree ni boo dellu siwaatee di nga ko fa fekk, mën ngaa dellu siwaat. Waaye bu fekkee boo dellu siwaatee doo ko fa fekk moom, mën nga koo xaar rek mu fekk si la. Waaye boo ko jiitoo ci rukkon ba pare siggi te moom rukkoogul, waaye ba mu rukkon yow àndoo ak moom rukkon boobee, dangaa dem rek ànd ak moom sujjóot ba, kon sa julli du baax, ndax danga ko jiitu ci ponk te fekku la fa, te ponk ba defaatoo ko ginnaawam. Musaawaqa tamit baax na, mooy sax mooy ngeen tàmbalee ndoo, nga njëkk nga bàyyi mu njëkk laa àggal, ngeen tàmbalee ndoo mu njëkk laa àggal, wala mu kàbbar rek nga kàbbar, mooy jiital gi, maanaam jiital gi nga ko jiital ci misaal moo ko musaawaat moom yéen a yemoo ci lépp rek. Waaye daal bi gën mooy mutaabaa. Bu fekkee musaabaqa moom boo ko njëkkee def ci kàbbaru armal ak sëlmal, sa julli day yàqu. Boo ko defandoog moom day yàqu. Bu ngeen tàmbalee ndoo mu jiitu la nag, mu njëkk la koo àgg, mu njëkk laa àggal dina baax. Bu ngeen tàmbalee ndoo nga njëkk koo àggal du baax. Bu ko defee maamoom bi tamit day yéenee roy ci imaam. Waaye bu dee boo demee ca borom ashalul masaali nag moom jiitu ko dañ koo sib, lu dul bu fekkee kàbbaru armal ga ak sëlmal ga moom du baax, waaye yeneen ya moom dafa wax ne dañ koo sib rek nga jiitu ko wala nga yemoog moom, moom nee na dañ koo sib moom. Wa karrahu taqdima an imaamin awil musaawaat bilasdihaami, bu fekkee lor waralu ko. Bu ko defee maamoom bi moom buy julli di kàbbar day yéene roy ci imaam, ndax jullee mën a baax. Ba pare tamit day fekk seeni julli doon benn, imaam di julli tisbaar ngay julli tisbaar, wala muy julli tàkkusaan, wala yow it ngay julli tàkkusaan, wuuteeg Shaafi'i yi nga xam ni ñoom bu seeni rakka tolloo rek, donte kee day julli tàkkusaan yow ngay julli tisbaar, mën ngaa roy ci moom am tisbaar kële am tàkkusaan. Moo tax moom Siraaju Saalik ashalul masalik washrit alal ma'mumi niyata iqtida wala niyata iqtida, yenn saa yi moom baat yi day fasu ba. Washrit alal ma'mumi niyata iqtida wa an yakuna fi salaati taxada yutaabi'u al imaama fi l ihraami wa fi l ada wa diddi wa salaami. Bu ko defee yutaabi boobee moom moo gën, comme niñ ko waxee woon, mutaaba day topp imaamam ci ihram beeg lépp lu muy joxe ci kàbbaru armal bi ak yeneen yi nga xamante ni mooy yeneen ponk yi yépp, topp ko ci rek bu ko ci jiitu. Kon xam naa dafa mel ni su bunt bi foofu la yem, insha allahu taala. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.